Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi doon déglul audio yi nga xam ne waa Banjul ñu ngi ko doon def si mbiru Halifa Sallah ak mbiru OJ Jallow. Mbiru Halifa Sallah lu jar yërëm la. Man dama dee yërëm Halifa Sallah. Lu tax ma ne leen dama dee yërëm Halifa Sallah? Halifa Sallah leer na ko ne baayam Sénégal la jógee ko, ñëw waa Banjul dalal baayam. Baayam Sénégal la jógee ko, ñëw fii waa Banjul yi dalal baayam. Loolu gën naa leer Halifa, number one. Ñaareel bi, Halifa ci li mu ne du dëgg. Halifa janax la. Maanaam boo tëddee lekka cuu diwtiir o cuu diwlin, nga sa loxo laal sa tànki baaraam, yëgoo ko, nga raxasu, boo tëddee janax yi dañoo ñëw di la fuuf di mat. Halifa nii la mel. Halifa is not a original Gambians. Xawma wàlli yaayam nag, waaye ci deret is not a original first class Gambians. Li ma ci tegu mooy ne Halifa du musa bugga jàmma, waa Banjul ngeen am jàmma. Halifa du ko musa xelaat. Halifa du musa xelaat Gambia am jàmma. Xam nga leen li tax ma wax loolu? Halifa amul jiw. Halifa amul jiw ci kanam, ci gannaaw, ndeyjoor, càmmoñ, amul jiw. Halifa moom rek la. Amul ku ko doona ci deretam, amu ko. Waay, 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 waay. Ku topp Halifa kay, xëy na ku mel ni moom rek. Halifa amul jiw. Lu tax ñuy jiw gerte? Benn pepe gerte nga suul, mu indi la genn wàlli kilo. Benn xooxi mango nga jiw, mu meññe, génne la ay saako mango. Halifa amul jiw. Halifa dafa bañ, dafa bañ, Halifa dafa bañ soxor, soxor, soxor. Sëy sa nangu ko def, te góor la. Du yomb, Halifa du yomb, góor la, waaye dafa bona, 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 bon, ba bugut mu meññe. Kon nag Halifa kenn waru ko yërëm sax, because ku bañ sa bopp, li aduna neex, li àllaaxira neex, boo nga toog ak sa doom, di leen dundal, di leen jëndal ay yére, di leen fayal school fees, boo dee sa doom yi doona la, bu ñu julee, ñuy laa ñaanal. Halifa amu ko. Halifa amu ko. Boo jógee si Halifa ñëw si OJ, OJ baayam Gine la jógee. Landing Kotori mooy dalal baayam Banjulinding fii. OJ Jallow. Landing Kotori Banjulinding moo dalal baay OJ. Baay OJ këriñ la daan jaay, jaaykati këriñ la. Landing Kotori moo dugal OJ school. Kon OJ jàmma bi mu am ci wàllu tubaab ak ci diina sax, Landing Kotori, Yàlla ak soosey, moom bu toogee tey mu ne bugul te gis loolu. OJ moo yàqu rek. OJ moo yàqu rek, du musa dem si kanam. OJ baayam jaaykati këriñ la. Landing Kotori moo dalal baayam. Landing family la, Landing Kotori ak family la ñoo dugal OJ school. Ñoo ko dundal, ñoo ko jëndal tubéy mu sol ko si taatam. Soose yi ñoo jàppal OJ si loxoom, taxawal ko place député. OJ Bi ñu ko daaxoon kiram bi nekk Pipeline, boo gisee tey mu nekk fa, Yàlla Ousainou Darboe. Nangoo nañ kiram bi, Ousainou moo ko boot, taxawal ko, fay ko butut. Ibin kayiti tabax bindee bindee, jëndalu ko ko. Mu ne ko bugg naa gis nga delloo sa kër. OJ ku bon la. OJ, ñun xam nañ naka nga ñëwee. Sa baay jaaykati këriñ la. Landing Kotori moo ko dalal Banjul ndi fii. Moo ko fi dalal. Kon nag yow, yéen ñaar yéen a em. Waaye yow tane nga tuuti, am takk sëy nga, am nga jabar, am nga ay doom, waaye amuloo yërmande ci sa doom yi de. Waaw, sa doom yi sax ñu ngi lay xool boti bu bon, because ku bon nga, ku soxor nga yow OJ. Ma dem si ñaareel bi.